Yaa jëf lu kenn jëful, yaa am lu kenn amul, yaa man lu kenn mënul, Maam Jaaratulaay. Yaa gis lu kenn gisul, yaa xam lu kenn xamul, penkook sowook ñépp naa cey Jaaratulaay.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bal ak di leen bal ak di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Tey nag ñoo ngi fii ci kër turandoo Soxna Jaara yi, comme ni ñu ko daan defee rek ci Magal Porokhane édition 2023. Tey nag ñu ngi la veille du Magal, nekk àllarba le 23 janvier 2024, ñu xam ne suba la nekk Magalu Porokhane gi. Waaye nag turandoo Soxna Jaara yi fii seen kër gi tey ji ñu ngi ci wàccaay wu am solo. Loolu nag dañ leen di fas yéene dégtal, ñu ngi sax yéene séq ak jotaay waxtaan ak soxna Maam Jaara Ngom, ñu gën koo xam ci Pathé Ngom. Soxna Pathé, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Ginnaaw nuyoo beeg ziar, yéen mooy seen kàddu nuyoo jëmale ci internet yu Rafah TV.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di fay nuyoo, di leen ziyaar yéen tamit, di amaan mbégte si teewaay bi ngeen xam ne teewaan ngeen ko fi te ngeen yàgg a ànd ak ñun si liggéey Soxna Jaara bi. Di leen ñaanal rek yokkute si kanam si bàkki Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant suñu waajur yi, di sant ñi nga xam ne si Yàlla boole nañoo ñoom te nekk suñu kilifa te jiital ñu, ginnaawal ñu, kanamal ñu, muy bàjjan soxna Maawa Dem, sëñ Seex Asu Faal, sëñ Xabaan Mbàkke, sëñ Djily Mbaye. Ndax ginnaaw Yàlla Soxna Jaara la ma waxoon daaw rek, ñooñu leen tànnal teg ñu si suñu kanam. Lu ñu mel tey ak fu ñu egg ñoom la. Kon ñoom dama leen di beral si turum Soxna Jaara yëpp cant goo xam ne si Soxna Jaara yëpp yéene nañ koo wax, ma leen koy jàllaleel, di leen ñaanal rek yal na leen Soxna Jaara fay. Waaw, comme niñ ko daan defee rek chaque année rek, ñuy gën a góorgóorlu Soxna Jaara yi, kenn ku nekk boole la nga am ak la nga mën ak la nga mënu te di ko jéem ba suñu boroom tey dogalaat ñu teewaat nii si dooley xale, dooley Soxna Jaara yi fi jóge woon 2005 ba tey. Kenn ku nekk nag góorgóorlu def sa kéemtalaay kàttan, ngay xale di mag, ba suñu boroom dogal ñu teewaat tey, indiwaat xeetu xéewal yi ñu daan indi ba indi lu ko raw. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla. La ma doon wax daaw rek laay waxaat, mënuñu, ay ndaw lañ, ay xale lañ, ñi toll si ñi nekk seen biiru nekk sëy di sëy, ñi nga xam ne ñoo ngi seeni daara di jàngale, ñun ñëpp ay ndaw lañ. Kon barke moo nekkaat si suñu biir rek. La ma waxoon daaw, mënuñu dara, ay ndaw lañ, ndax lañ defoon daaw def nañ ko ren lu ko ëpp. Waaw, ren moom yokkute bu baax am na. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla taw féexu Soxna Jaara ñëw na bu baax ci suñu biir, te saay bu ne dañ koy gis, waaye ren dafa gën a ñëw. Waaw, ndaxte ñooy commencé mbaar moo xam ne si macha Allah gis ngeen ko, wax dëgg Yàlla mbaaru murit la, te incha Allah ñoo ngi si ak yeneen ak yeneen yoo xam ne si Soxna Jaara yi ñoo ngi koy continuer di ko def. Te gis ngeen suñu màggal gi yàqu dara si liñ daan def. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla, mënuñu, ay ndaw lañ, waaye li ma doon wax rek, waaw, ay alalu Soxna Jaara lañ. Waaw, ay alalu Soxna Jaara lañ, moo tax wax dëgg Yàlla suñu mbir nii rek lay mën a demee.
Matériel bi nga xam seen moom ngeen jëfandikoo pour taxawal mbaaram, gis nañ ne def ngeen li nga xam ne mooy fondation bi. Xaalis bi nga xam si ne moom ngeen ko defee, yéen soxna yi yéen a ko jaayante wala am na ñeneen ñoo xam si ñoom jàpp?
Waaw, ñun nag daanaka Soxna Jaara yi rek ñoo def lii. Waaw, Mam Jaara bu fa mas a jaar 2005 ba année bii ñu toll, ku génn rek da ngay ñëw suudewu si ñun. Dooley Soxna Jaara yi rek la, ak koo xam ne si am nga yéene ak cofeel si Soxna Jaara yi, joxe si sa àddiya. Waaw, waaye Soxna Jaara yi nag ñoo jaayante suudewu, lépp lu fi nekk rek ñoom la. Waaw, ak ñi nga xam ne sopp nañ Soxna Jaara, sopp nañu ñun, di indi seen ñaq di ko si dugal. Waaw, waaye nag lépp Soxna Jaara yi la daal.
Jërëjëf soxna Maam Jaara Ngom, ñu gën koo xam ci Pathé Ngom, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax ci kàddu yu am solo yoo xam se yëkkati nga ko ci bésu màggalu Poroxaan gaa nga xam se ne moom la ñuy waajal tey ji nekk ne bu ne suba la màggal. Yéen a ngi ci wàccaay wu am solo, ku dikk ci béréb bi, ku dikk gis leen tën yi ak waar wi ni ngeen ci nekkee, loolu lu ñu firnde la. Ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, di ñaan ñu teew koy yeneen i màggal yu bëree bëri incha Allah.
Kon mbokk yi, ñu ngi tey ba léegi ci waañ bi, ginnaaw bu nu dénkee suñu micro kooku nga xam si ne mooy soxna Mame Diarra Ngom. Ba tey ñi ngi ànd ak soxna Mame Diarra Ndaw Palmeew, noonu lañ koy dàkkantale. Moom itam mu sànni ay kàddoom rek jëmale ko ci waajtaay màggal gi xam si ne mooy édition 2024. Soxna Mame Diarra, ñu ngi lay nuyu, yéen mooy seen kàddu nuyu jëmale ko ci internet yu Rafah TV.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi ay yahdurun. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy sant bu baax di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou, Yàlla suñu Boroom yokk fanam, defal ko tawféexi gudd fan, defal ko karaamay gudd fan, mu yàgg ci suñ kanam, àggale naa li yëpp. Di ñaanal Cheikh Moustapha Bassirou Mbacké, Yàlla yokku leeram, taas ñu ci barkeem. Di ñaanal suñu yaay ja, yaa Ayda Njaay Badaloo, Yàlla yokku leeram, taas ñu ci barkeem. Ñu am mbégte, kontaan bu baax a baax ci bis bu màgg bi nga xam ni mooy màggalug soxna Mariama Bousso Jaaratullah. Ñun turandooy soxna Jaara yi nekkoon daara ja ba jóge fa wàcc, ànd di liggéeyal soxna Jaara, ànd ñëw fii ci kër gi di xidma, ñii ca waañ ba, ñii protocole, ñii ca wàcce kaamil ya, lépp ñu ci màggal, di ñaan ak di delloo njukkal Cheikh Moustapha Bachirou mi nga xam ne ginnaaw Yàlla tey lu ñu am rek moom moo tax, moo waral lii lépp. Ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm.
Alors seen wàccaay bi?
Wàccaay bi dara lu dul dajaloo di daayira chaque alxames, di indi suñuy addiya di ko dajale. Ci wàccaay bi, maam Jaara yi nga xam ne ñooy jëwriñ yi, ku ci mel ni soxna maam Jaara Fall Baye Fall, soxna maam Jaara Njaay Kaolack, soxna maam Jaara Paate Ngom ak yeneen soxna Jaara yi topp seen ginnaaw yépp, ñu tase waxtaan ngir màggal gi lu koy jëmmal ak lu koy jëmale kanam, ñëpp ànd mànkoo nekk benn. Mu nekk wàccaay boo xamante ni macha Allah yomb na yombul. Li tax yomb na mooy maam Jaara yi macha Allah mànkoo nañ, nekk nañ benn, bokk nañ ndey ak baay. Li tax yombul mooy liggéey bi day gën a dox ca diis na lool, waaye ñi ko jiite di ay borom pësteef macha Allah. Suñ ñaari jëwriñ yi nga xam ne mooy sëñ Xabaan ak sëriñ Djily Mbaye, di jëwriñ yoo xamante ni macha Allah gàcce ngaalaama, maanaam du ñu arrière, du ñu daw, du ñu puus, ñu ngi ci suñ ginnaaw di doxal, ñu topp ci seen ginnaaw. Wàccaay bi ñu waaj ko dajale addiya yi nga xamante ni moom lañ fas yéene di xidma fii ci dal bi, di togg di yóbbu daara ja ngir berndeel ña nga xamante ni ñooy dal di waajuri soxna Jaara yi, di leen berndeel ci daara ji ngir bëgg lépp jaar yoon macha Allah.
Alors tey ci suba bi ngeen xëyee ak activités yi nga xam si ne moom nga def ci bisub tey bi, yan la?
Tey bi ñu xëyee macha Allah, ñi nga xam ne ñoo féete protocole, jëwriñ soxna maam Jaara Njaay Kaolack, xëy nañ bale kër gi, ñu nekk ci waa mbale mi ak ñi war a set setal duus yi, defar nañ ba mu baax, raxas ba mu set. Ñi nekk ca ndékkee waa protocole defar ndékki yi ba macha Allah. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ bi tamit ñu ñëw ci suñuy añ macha Allah, def ay ceebu jën macha Allah, ngir bëgg lépp jaar yoon incha Allah.
Alors suba li ñuy xaar moo gën a ala dawme.
Incha Allah day gën a baax te day gën a neex bu soobee Yàlla, ndax suba incha Allah mooy bis bi nga xam ne moom lañ doon xaar ay weer di ko xaar ba tey jii mu ñëw. Suñu yitte yëpp ñun mooy Poroxaan ak màggalal soxna Jaara, loolu mooy suñu itte, ca ci la ñuy dox. Ñun soldaari maam Jaara lañ, alali soxna Jaara lañ, fu ñu mën di toll liggéeyal soxna Jaara, xitmaal soxna Jaara, ci la ñuy dox, ci la ñuy wax, ci la ñuy dund, ci la ñuy dee incha Allahu rabbi.
Kon mu kenn di Rafah TV, ba tey ñu ngi fii ci biir waañ bi rek, comme niñ ko waxee noonu, ginnaaw bu ñu jógee ci soxna Maam Jaara Ndaw moomu, dañuy dawal directement dikk suñu micro ki nga xam si ne mooy soxna Maam Jaara Mbay, moom itam ñu fekk ko fii ci waañ bi, mu nekk ci waar wi. Tey ji nga xam si ne mooy bisu suba la màggal gi, nekk ci waar wi di liggéey di xitma comme niñ ko taamoo di defee, comme ni ko murid di far di def loo. Soxna Maam Jaara Mbay, ginnaaw suñuy kàddu nuyoo ak ziar, yéen mooy say kàddu nuyoo jëmale ko ci internet yi Rafah TV.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa daaray Soxna Jaara, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di ziyaar Serigne Xaban Mbàkke, di ziyaar Serigne Djily Mbaye borom tawféex, di ziyaar bépp soxna Jaara bu fi daje, di leen ñaanal, di ñaanal ñoom Serigne Xaban ak Serigne Jili ak bàjjan maa Awa Dem ak Serigne Seex Mbàkke.
Ak Baye Ablaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal, ndax lii lépp ñoom la. Bu demee ba am Yàlla ak ñoom la, ndax ñoom ñoo ñu xelal lii, ndax ñun ay xale rek lan, amuñu xel. Ñoom ñoo ñu xelal lii te ñoom ñoo ñu defal lii, kon lépp ñoom la. Di ñaan Serigne Moustapha Bassirou Mbacké, yàlla na ko suñu boroom yokki leeram, tabaxal àjjana, oyofal suuf ci kawam. Di ñaan ñun ñi tamit, di ñaan yàlla nañu soxna, yàlla nañu Yàlla def mag yu am ñam. Di wax ni defagun dara, kër gi ñu jënd nii defagun dara, te dañuy soog a commencé nii rek. Nañu ñëpp ñaanal, di wax ñëpp Sénégal fépp, bitim réew fépp, nañu ñaanal ñu dund ba naan këri, duñ wax këru Soxna Jaara, dañ naan këri Soxna Jaara ya la ñuy wax. Di ñaan yàlla nañu Soxna Jaara may gudd fan, wér, lépp am fi yoolu màggal, lépp luñ fi ñaan yàlla na ko Yàlla nangu ci bàkk Soxna Jaara bu so. Mënumaa wax nag, dama doon barkeelu rek. Yàlla nañu Soxna Jaara jàppale. Te suñ daayira bii ma leen ciy soññaat, nan ko fonk, lépp luñ ci am nan ko ci def, te xam ne duñ ko mus a réccu. Loo ci def rek Soxna Jaara la koy fay, te lépp lu ci waaye def rek yàlla na la ko Soxna Jaara fulal. Lu ci nit def ren yàlla na nga ko man déwén ci bàkk Soxna Jaara. Damaa mënta wax nag, jërëjëf ci kàddu yi.
Kon mbokk yi, ba tey ñoo ngi ci biir waañ bi rek. Waañ nag bu ñu ko waxee mën na yaatu, mën na nekk ay bànqaas yu bëree bëri. Ñu dikkaat fii nag ci beneen bànqaas, ginnaaw bu ñu jógee ci ñi nga xam se ne ñoo nekk ci wàllum togg yi, togg ñam yi, ba tey ñi nga xam se ne ñooy nekk ci wàllu café gi, bokk ci turandoo Soxna Jaara yi, ñoo ko nekk nii. Ñu fas yéene deq seeq ak jataay ak Soxna Jaara Fall, Soxna Jaara Fall, Maodo Fall, Soxna Jaara. Ginnaaw suñu nuyoo, lan mooy say kàddu nuyoo jëmale ci internet yi Rafah TV?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñun ñoo yore wàllu waa café gi ci màggal Soxna Jaara Buso gi.
Alors depuis ci suba wala depuis démb yéen a ngi ci?
Depuis démb ci ngoon ba tey bi ñu wàccee, ñoo yore wàllu café gi.
Alors café gi naka ngeen koy defee?
Café gi dañ koy joxe ci anam yi sell, ci jumtukaay yoo xam se ni moom macha Allah, lépp rek pour bëgg suñuy mbokk Soxna Jaara yi ak suñu waajur yi ñu fi fekk kontaan.
Mbooloo mi bari na, ndaje murid la, ca murid la ñu faral di jël café lu bari.
Waaw.
Ndax da ngeen leen def loo xam jox café boo xam dina doy seen ay?
Dinañ leen jox li ñu soxla, dinañ leen jox café gu mucc ayib, café goo xam se ni macha Allah, ndax ñun loolu la ñu xam, ci loolu la ñu tàggat, teral ak terle, ndax dañoo bëgg a roy ci suñu tànk suñu maam, suñu yaay Soxna Ayda Njaay Badaloo, ndax ku ko xam képp ku nekk dinga ko xam si joxeñam, te ñun duñu def dara lu dul roy ci ay tànkam.
Alors équipe bi xam si ñoo nga bokkal nekk ci wàllum café?
Équipe bi mooy soxna Maam Jaara Mbarglo, Maam Jaara Juuf Séeréer ak Maam Jaara Thiam ak Maam Jaara Ndaral Jaw.
Ndax ngeen fi nekkee?
Ah, buñ fi nekkee du mën a metti, ndax koo xam se ni depuis xale yéen a nekkoon, bis bu ngeen màggee ba sosaat leneen rek du ngeen mën a sonn, ndax loo xam se ni moom daanaka ci la ñu yar, ci la ñu tàggat, kenn ku nekk boo ko jàppee sa bopp rek doo sonn.
Li ngeen fi jëfandikoo ci café, ndax mën nañ ko xam?
Waaw, liñ fiy jëfandikoo presque dina ëpp ay 20 kilos, te maximum gàtt gàtt chaque journée dinañ segg 3 mbana.
Wàllu café gi de di bégal waa màggal gi rek, parce que lépp Soxna Jaara moo ko waral. Waa nekk ci waañ bi rek di sellal café gi, di ko joxe, di bernde, incha Allah, parce que yéene daal kenn du ne naanuma café wala nga soxla café te doo ko am. Incha Allah fuñ ko tegee rek bu jeexee ñu tegaat ko. Waa di sentir bu baax cofeel gu ñu am ci liggéey bi ñuy liggéeyal Soxna Jaara, parce que lépp moom la. Tey jii nii suñu amee sawarte ak cofeel bay liggéey, jëmmi Soxna Jaara Buso moo tax, parce que moom lañ ñu duppee. En plus ñu jàngee ci daaray Soxna Jaara Buso, même su fekkente ne ni benn jëf sax ci jëf yu baax yi ñu am na luñ ci sentir ci suñ bopp, tey tamit ñu ngi koy yëg ñun Soxna Jaara yëpp. Kon dañuy sant Soxna Jaara bu baax a baax a baax.
Du ñàkk ay kàddu cant yoo xam si da nga ko yëkkati jëmale ko ci ñi nga xam si sa naataango yoo xam ne ñoo nga bokkal nekk ci waañ bi, yan lay doon?
Waa, di leen sant bu baax rek, ku ci mel ni soxna Mam Jaara Fall ak soxna Mam Jaara mii ñi nekk samay wet, ñoom ñëpp rek di leen sant bu baax, parce que boobu ba léegi ñi ànd ci liggéey bi daal muy rafet incha Allah, te boobu ba léegi ñoo yaroondoo, ñoo defaloo lépp, kon day rafet rek incha Allah.
Loolu yi kon lii mooy li xam si ne moo leen taataloon ci waañ bi, muy ñi nga xam si ne ñooy togg bernde yi ak ñi xam si ne ñooy tàngal café gi.
Di leen fàttali rek ne ñu ngi nekk tey mercredi le 23 janvier 2024, ñu nekk buñ ne suba la màggal. Kon suba incha Allah suba moo fas yéene doon màggal gi. Waaye gis nga ñoom turandoo soxna Jaara yi fii ci seen kër gi, bernde yu am solo yi xam si ne moom lañ tàmbalee ci waar wi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di dégg digal, topp leen ñu rek lépp loo xam si ne moom moo jóge ci kër gi di kër soxna Jaara yi, dañ leen ko digtal ci wàllum xibaar. Jërë ngeen jëf.
Yaa jëf lu kenn jëful, yaa am lu kenn amul, yaa man lu kenn mënul, Maam Jaaratulaay. Yaa gis lu kenn gisul, yaa xam lu kenn xamul, penkook sowook ñépp naa cey Jaaratulaay.